Ah, xawma la nag lan am na yu mu ciy boole noonu kalma ñàngaane.
Moo fen rek.
Ça me fait rire quoi.
Fen rek.
Mooy sama anti stress wax dëgg Yàlla moo laa.
Fen rek. Billaay wallaay.
Lii moom waroo ci woon dugg quoi. Moo laa man dëgg Yàlla
Billaahi. Xoola lii bu ko dal man bi mu ko dalee, xoola bi mu annoncé rek damaa fecc ni ay sama wax ja ñëw na. Yaa ngi dégg lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la du dëgg.
Ah dëkk nañ dem kon. Wuy ma, nañ dem ci beneen cas boo xam ne dafa yitteel le chanteur wala sax kebe, mën nañ ko tuddee kebetukat ou bien tasukat la, Bass Thioung ak soxnaam. On a reçu des informations que ni am nañ ay problème, ay problèmes yoo xam ne dafay arriver couple bu ne. Ah, mais ñun on a reçu des infos yu leer naññ que ni soxna si ci boppam sax quitté na kër ga. Mais dañu jot keneen koo xam ne dafa wax, muy am zozo, mu wax lu doy waar. Li leen boole moom mbaa moom kii Bass Thioung ak soxnaam si mu ngi bàyyeekoo ci Mbaaco.
Ku wax loolu?
Am zozo wax ci lu doy waar loo xam ne loolu moo ma taxa intéressé wu ci cas boobu.
ñëw
Maanaam doomi aadama, comme li ñu doon wax léegi, doomi aadama mën nga défendre ku la neex, mën nga wax lu la neex, mais kantaan nag di sulli yoo xam ne c'est dur. Maa ngi gis mu ngi commencé tasaaroo ndax ci TikTok la ko def, te loolu c'est pas du tout normal. Mooy dem ba ni Mbaaco Njaay jamono ji ñuy waxee dafa ëmb te diw moo ko ëmbal, muy lu ñaaw, lu doy waar loo xam ne il faut saa su ne ñuy maîtriser suñuy kàddu. Wax dëgg Yàlla, bu dee ñooñu moom amul benn leçon de moralité boo leen mën a jox, parce que man rek la ñu tane. Man maay ki gën a xeebu te gën a bon, man la ñenn ñi tane, peut-être man la ñenn ñi tane. Loolu moom il faut que ñun ñu ciy wax, parce que plateau lañ boo xam ne plateau bu ñëpp di suivre la, bu bàyyi ñëpp di bàyyi xel la. Il faut que ñuy lancer message à ce que ñu teggi suñu gët ci deru jàmbur yi, teggi suñu làmmiñ ci deru jàmbur yi. Ni ko Yonent bi waxee, jullit dëgg mooy ki musal moroomum jullitam ci loxoom ak làmmiñam. Bul ko dóor, bul ko wax lu ñaaw.
Ci wax bu ñaaw.
C'est ça quand même. Man kaana yu'min billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut.
Waxam
Yonent bi wax, del wax lu baax, munoo ko, mais tu te tais, tu te tais, on n'a pas besoin de vous.
nga noppi.
Léegi ban message ngay lancer foofu?
Waaye waaye kon ñun tamit ñun màndiwuñu ñun.
Kan?
Ñun ñii toog fii kon.
Kan la ci?
Ñun ñett.
Bàyyi ko ba mu daaneel, après ñu tontu ko vite fait.
Xoola, dama lay wax benn affaire.
Ñun ñett.
Non, xoola, xoola,
Non.
Waaw, allez-y, bàyyi ko ba mu daaneel, tonton mu ngi ñëw.
xoola, kii kii xoola, déglu ma wax la, xoola,
Eh
Jimbori,
booy wax nga wax nga génnee ma.
eh
danaa ko régler léegi, yow demal rek.
Li may wax loolu la de.
Yow baala baax.
Non, xoola, dama lay wax de, xam nga yow vaala
Yow ñun ñett ñi.
Jimbori, bu ma yàqal.
vaa xaw ma xaw ma vaala vaa xaw ma vaala lan.
Jimbori,
Nga bu ngeen dof dofloo damay jóg dem sama yoon.
Yaa ngi dégg?
bu ma yàqal.
Yow xoola, yow boo jógul baal ma la ko yow Ndeye Gueye.
Jimbori, bu ma yàqal.
Yéen du ngeen ma neexal.
Boo jógul baal ma la ko.
Yow waxumaa yow say ruubante yi nga mel ni tege dege.
Lu ñuy neexal ci yow nga mel ni beñe, mel ni ku neex.
Jimbori, bu ma yàqal. Question bi may dugal la bëgg a échappé.
Waaye doo toog. Waaye moom mbete beñe.
Bu ma yàqal.
Ki dafa neex bañ koy neexal.
Dafa am lu tax, dafa am lu tax.
Waxal rek. Waaye moom
Waaw, yow xamoon léegi de affaire de maître El Hadj Diouf lay def. Quand le débat bi bu ko arrangé day dem, bu ko arrangé wul day indi kii nu mu tudd, faaw mu cokkaas indi coow.
Ci bëri nee na ma ngay mel ni beñe.
Demal.
dama ah de lu ñuy neexal mel ni ku neex.
Waa léegi, waa léegi, léegi garaawul, léegi nañ.
Waxal rek. Beñe kat daa neex.
Waa léegi soyons sérieux.
Ah
Léegi ban cas boobu il faut nga wax ci.
Barke Serigne Touba Mbacke Jimbori yow man rek nga mën a defal émission.
non, damal fële nga naan moom déet.
Munoo defal keneen émission.
Waa léegi allez-y.
Ah da waxal rek.
Ah non, allez-y.
Luñ ci ma déedéet, ma ne ko lu ñuy neexal ci yow nga mel ni beñe, mel ni ku neex.
Waa wallaay.
Beñe sax neex na di.
Oui.
Yow yaay saa naqari mu naan
Léegi Ndeye Gueye, yow laay déglu ci loolu.
Ooy. Sama bopp bàyyi metti.
Ah, en tant que non, si non, du question xam-xam ci dara wala ñàkk cee xam dara.
Non, man xaw ma si dara. Non, non. Non, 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 non. Yée kaam wax la.
Waxuñu non, Ndeye Gueye, il faut nga déglu sama question, mais da ngay déglu sama question.
Kaam wax la, kaam waaw, dégg naa sa question bu baax a baax.
Non non, dama lay reprendre question bi pour nga dégg ma bu baax. On n'est pas là pour dire c'est vrai ou c'est pas vrai, mais dama ni question de leçon de moralité la, mënuñu koo jox kenn, mais on peut lancer des messages quand même envers des personnes yoo xam ne dañuy jël yenn yi di ko sànni.
daa bañ am soso duulal ko de.
C'est des pics yu ñuy lancer pour rek yëngal yu baree bare ci biir kër jàmbur yi. Loolu léegi rek am nga loo ci wax, il faut nga retourner waat wax jooju contre ko.
Waaw, li ma ci mën a wax du ma ci sori parce que bu dara xewee danga naan tekk ba xam lan la ba am ci source yu leer.
Te nag ñi wax ñëpp samay nit lañu. Yaa ngi dégg?
Source bu leer nañ lañu am.
Ah, man wax dëgg Yàlla awma ci lu ma leer.
Ñun am nañ ci lu ñu leer.
Wax dëgg Yàlla bëgguma wax lu ma xamul. Yàlla rek moo ma tiim ak sama bàmmeel.
Mais ñun waxee wuñ ci source bi.
Waaw.
Juste message bu ñuy lancé lañ soxla foofu.
Mais su fekkee ci cadre Omzo la.
Waaw.
Yéen kenn du leen wax Omzo de.
Waaw, yaa ko tudd de, man sax.
Non, et man sama xarit la, man du ma daw yow. Non, man sama xarit la. Non, je dis la vérité.
Waaw, Waaw, allez-y, allez-y.
Nañ ma saaga. Man sama nit du ma bañ ni sama nit la. Même su ma la dul gis sax, xam naa la ba pare, sama nit nga.
Yaa xaritoo ko.
Du dëgg. Omzo léegi mat ay 7 ans xaw ma 6 ans xaw ma 8 ans gisuma ko. Du dëgg.
Gisoo ko, déggoo ko.
Si dégg naa ko, gëj naa ko dégg. Mais dégg naa, dama ko doon dégg.
Ah,
Mën nga ko jot.
Mais xam naa ko.
Waaw.
Ah.
Mën nga ko jot.
Mën naa ko jot ndax maa ngi ak numéro am, bien sûr.
Mais mënoo ko wax mu bàyyi li muy def.
Loolu problème am na, loolu fii privé am, sama yoon nekku ci.
Fen yi. Ah yow.
Duma dugg ci lu ma xamul, sama yoon nekku ci. Mais man bëgg naa rek chaque jour nay rafet.
Mais am naa benn hôpital de boo ma entré ko fa de.
Man li may wax, man li may Jimbori, bàyyi ma ba wax ba pare.
Waaw.
Man bëgg naa rek chaque jour rek nay rafet.
Loolu laa soxla.
Man loolu rek laa wax. Waaw kay, chaque jour damay bëgg muy rafet.
Mu ngoog.
Nit di nga xam dara sax mu leer na ni lii boo ko waxee xam nga dëgg sa tànk.
Nga dëgg ci. Voilà.
Mais am na yenn nit yoo xamante ni ku leen tooñ dootoo ko defeti ndax dañ lay topp chaque jour ni xuloo ak yow.
Ñëw.
Man noonu laa meloon bu njëkk. Bu njëkk noonu laa meloon, ku ma xulool, ah, xuloo bi dama koy topp ay at.
Doo xuloo kenn.
Xuloo séeréer.
Comprendre nga, dama koy topp. Doo ma def dara de, mais man daal naa la singali rek, dama lay topp.
Xuloo séeréer.
Mais léegi dépassé naa yooyu ndax mag laa jëm naa mag, sama yaram neexul.
Booy wër bëgg jàmm.
Wuy yaay jimbo Man ba jàmm rek laa bëgg.
moo ne nii.
Léegi xanaa.
Tapet.
Léegi Coow li naree jug rek mu
Waaw, tapet, jërëjëf. Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba.
Kii di tapet ragal la.
Man jàmm rek laa bëgg. Man damaa am nawle, damaa am jëkkër.
Kan moo fi bëgg ay?
Sama jëkkër sama nawle la, sama baay ngi dund, mag la.
Xam nga yan jamono la ndéegi Jamono njëkk ya, mais léegi jamonoy mbay bersi.
Man dama am ay nawle.
Mu may sax sama maam nii.
Mame Boye Diao, xam nga Mame Boye Diao, xam nga lan la may wax su ma gisee?
Naan jàmm la.
Waaw.
Yow kañ ngay bàyyi xuloo, bàyyi toog ci plateau yi di xuloo? Barke Sëñ Touba.
Booy Kañ la soppali ko waa?
Mame Boye, billaahi wallaahi, bàyyi toog ci plateau yi xuloo, xuloo kat bi.
Moom tamit. Kan ngay xuloo?
Kañ ngay bàyyi xuloo yow? Yow doo bàyyi xuloo. Ma ne ko Mame Boye, man xuloo ma, dañ may tooñ rek ma tontu. Mu ne ma loolu du aar bi. Koo dajal loolu la wax, bàyyil xuloo, bàyyil histoire. Man la ma daan histoire bu njëkk fekkatuma ci. Léegi mag laa.
Ndeysaan, mais nag alkaati.
Je suis une femme de foyer, ah.
Léegi de une minute lay tàng, li dese mu sedd.
Dara.
Barke Serigne Touba.
Bu nee bërët.
Waaw, bu nee bëri
Da nga naan tay
Barke borom Touba. Waaw, Yàlla naa ci yàgg. Man dama am ay nawle.
Waaw, noonu moo baax.
Waaw, xoolal ndeke kan moo yorul nawle fii?
Yow mii amoo nawle, sa leel bu sori.
Bàyyi leelu Jimbori bii, leer bi am na lu ci ne. Ah, Jimbori, ma ñëw ci yow.
Non.
Ma ñëw ci yow.
Sama jabar ak lay dégg.
Aywa Xaadim Gueye, teeg ma bàyyi. Yow sa tur mee baax, teeg ma ba ngir Yàlla. Xaadim, bàyyi ma. Mam Bamba, bàyyi ma ngir Yàlla.
Sëñ Xaadim.
S'il te plaît, bàyyi ma, s'il te plaît.
Loolu di kooku am na.
Mam Bamba, bàyyi ma, dégg nga, sa tur bi rek a sell.
Allez-y.
Bàyyi ma balaa ñu lay bloqué, dégg nga.
Allez-y ku baax.
Xoola kii naka am jojo.
Waaw.
Xoola bi nga nee am jojo nga jeexal wax ji.
Mais nag dafa am ñu bari ñu koy déglu, c'est ça qui m'intéresse.
Waaw, non, da nga may déglu rek. Xoola am jojo, képp ku koy déglu ak di ko dëggal.
Voilà.
Moom am jojo.
Loolu laa soxla.
Ak ku naan sama xarit la.
Waaw.
Ah, am nga ak Yàlla wax.
Léegi mi am naa Yàlla wax.
Bu ab waaw, bu dee xaritam la. Man nag dama bëggoon mu indil ma ko. Am naa benn hôpital boo xam ne bu ma ko fa yóbboo ñu faj ko.
Koy ku ñuy faj foofu?
Benn hôpital fële bu ñu ubbi.
Waaw.
Yëg nga ko, xam nga nu mu tudd? Nduulaan.
Reetaanu waaju.
Day mocc fen. Hôpital boobu.
Mais jàkkaarloog nit ki koo xam ne jabaram mu ngi toog, waa këram ñu ngi toog, nga naan diw diw moo ko ëmbal. C'est Lu doy waar.
Xam nga lan la? Xam nga lan la?
Ci ay waxi neen.
Tey jii xam nga Sénégal, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga moom histoire am ak Mbaaco yàgg na trop. Du dëgg? Fàtte nga ko. Benn bis woo na ma fii naan baal sama tur. Fàtte nga ko, yàgg na. Mooy ba muy wax noonu. Ma ne ko damay wax ba sama xutu xatani xaar.
Maa ma sosal la.
Waaw, man man dama Yow sosal ma yombul de.
Ak ñoo gaaw loolu. Ak ñoo gaaw
Comprendre nga li ma la wax? Man boo ma sosalee sax baax na, mais dama ni xam nga Bas Cuun la bëgg a jël, day jël Bas def ko jaasi, dagge ko bopp Mbaaco.
Ndeysaan.
Loolu lay def nii. Yéen comprendre leen, ñu bëri jaasi lañ fii ci Sénégal.
Dañ leen di daggee bopp.
Dañ leen di jël di leen dagge ay bopp. Comme ma bëgg a xas maam booy jaaw, ma jël Ndeye Gueye def ko jaasi pour dagg bopp maam booy. Xam nga xaritam la, parce que Waykat bi wax nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, il faut mu seet ku la gën a jege mu jaare fa pour yàqal la. Way wa ñëw na de.
Waaw.
Xewi woon na mais na ko tàngalaat. Du dëgg. Waaw, nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, day seet ku la gën a jege mu jaare fa ba yàqal la. Xam nga Bas waykat la, kee waykat la, mun nañoo gis sax ñu mësa nuyoo rek mu jël kii. Ñun lépp lu xam ni danga koy wax rafetul duñ ci wax. Bu ñu leeree nañ ñi tamit dañ ciy def jàngale, mais duñu xas nit. Gis nga man bu ma sañoon dëgg-dëgg fii ci Sénégal gi dootuñu waxati waxu am zozo nit di ko jottali, waxu Pape Mbaye nit di ko jottali. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw, barki démb gis naa ko ci Jibi Daraame bi muy fecc quoi.
Oh.
Yaa ngi dégg muy fecc.
Moom man.
Moom am zozo. Am na benn soirée bu xewoon muy fecc.
Fii ci Sénégal la wala?
Non, gis naa ko daal ci vidéo yi muy fecc. Sama benn paa ne ma kii waruñu nangu muy fecc ci seen affaire. Yaa ngi dégg? Ma ne ko ndax bu demul ci musique ndax day dem jàkka ja? Ku mënatul a dugg ci ay jàng. Yaa ngi dégg? Foog nga dugg musique.
Waaw, ndagar wala fa tuuti.
Jàng yi moom lu ñu ñàkk-ñàkk fayda dinañ yoru yat comme waa ndagar ya wale moom amuñu fulla. Gis nga waa ndagar wale bu ñu amoon fulla ñooñu jeex nañ fi. Waa ndagar wale tamit donte dañuy ndagar wale munoon nañ ci jaamu Yàlla. Bu ñu gisee ñu mel noonu ñu gàddu yat.
Mais
Mbaa bu ñëwee ci bunt bi bu jarul jaay billet.
waaw, loolu tam war nga waxaale tam ñi déglu, ñi leen di déglu, man ñoom ñoo ma gën a intéressé. Fekk koo xam ne yow c'est pas du tout man rek la gën, man rek la gën.
Góor ne man la jeeg, moom man jeeg bi lay wax.
Waaw, man rek la gën nga koy déglu.
Waaw. Déedéet, góor bu taxaw ne man la jeeg, est-ce que war nga ko déglu?
Waaw, man loolu laay wax, c'est ça qui
Man boo xasee ni man la jeeg sa wax nekkatu fa.
boo wax ñi ñu koy partagé.
Xoola jigéen bu taxawee ne moom góor la waxam nekkatu fa. Góor bu taxawee ni jigéen la waxam nekkatu fa. Man de duma la déglu. Bu nekkoon góor comme li ko Yàlla bindeen te neexu ko moom, xoola li mbaa ba Bass Thioung bu defoon loolu moo gën li muy def moom.
Foofu sax.
Ma ne Bass Thioung laa wax de.
Waaw, bu ko defoon.
Li muy wax nii bu dee Bas def na ko, li Bas def moo gën moom li muy def.
Mais dafa amul, da dul dëgg.
Non, dama lay wax nii exemple. Bas xam naa ko. Bas sam booy la, du dëgg. Ma wax la dara, musuma toog fii di la wax diw sama waay la. Bas sama xarit la.
Nit ku am respect la nag.
Ba pare sama rakk la.
Ku am respect la.
Ba pare Bas artiste la boo xam ne daf may nemmiku man.
Yee
Ma wax la dara, artiste yépp foo ma yem ma yem la.
ñëpp lay nemme
Kenn rek laa mayoon mu dund nemmiku ma ma nemmi ko coon. Mais Bas daf may mooy seul artiste bu may nemmeeku ak Ale ak Pape Birahim ak Pendo ak kii Demba Gise. Parce que xoola nga jékki-jékki rek nit na la kar. Xam nga man léeg-léeg bu ma Demba nee kar wala Bas ne ma kar, xam nga lan laay njëkk a xalaat Aliou? Buñ ma tegee ci jaag di ma yóbbu,
Ndeysaan.
mun naa teg ci kaamil ne Bas dina ñëw. Lu tax mu woo ma?
su ko fekkul nag.
Ndeysaan. Ah, su ko fekkul mu ñaanal ko.
Non, waxin laa la wax, bul caaxaan, bul caaxaan.
Waaw, allez-y, si si.
Non, bul caaxaan, kaay ma wax la, bul caaxaan.
Non, si si, yaa ngi ci lu am solo.
Saa bu ma Pape Birahim nee kar, yaa ngi dégg, moo ñoom du ñu yëg li may sant. Aliou, ma wax la nit, est-ce que xam nga nit lan mooy nit?
Lan mooy nit? Ñu ki lay déglu.
Xoola nit, est-ce que xam nga fan lay yëgee cafteem? Nit day yëg cafte. Xam nga tey bu ma ne la woon cafte fu mu nekk ci gémmañ, cafte lekk fan la nekk ci gémmañ, foo may wax?
Xaw ma ko de man.
Ci tuñ la nekk. Gisoo booy jël loo war te jël ba sa tuñ bi teg dara, mooy waral nga fekk doomu kaani lump ko te doo ko yëg. Doo gis ñooñu di jël loo leen jox ci kaani doyut.
Waaw. Yëgatuñ ko.
Da tuñ yi fii li fi lal moo dem ba nekkatu fa. Léegi bu yóbboo kaani gi du dem, ah fii la yem. Ma wax la nit cafteem fan la nekk, ci convaincre, sentir ni bu ma ñëwee Feeling Dakar damay aisé wu.
Ndeysaan. Waaw.
Yaa ngi dégg? Moteur bi xam nga lan la?
Waaw.
Ci gis moteuru nit mi ngi tudd gis bëgg yaakaar a ko mag ci lay daw.
Gis bëgg yaakaar ko.
Yaa xoola li nga bëgg, yaakaar gi moo lay fonctionner, mooy tax moteur bi di def wuu. Yaa ngi dégg? Léegi nag xoola soo demee ba yow, yaa ngi dégg, soo demee ba yow li yëgatoo sa bopp, munoo yëg sa bopp, yaa ngi dégg, si ngay dem beru ji nee, yaa ngi dégg, nekk ci sa mbirum bopp ba nekk ci sa mbirum bopp ba fàtte sa bopp, moo lay waral comme borom ñaari tur yi.
D'accord.
Ma ni li Bass Thioung di def.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moo gën. Ba pare dama ni artistes yi ma la limal fii, ku ma ci woo kar xoola Aliou, li may njëkk a xalaat ni kii bu may dee muy ñëw.
Ndeysaan.
Aliou, nit noo mën a mel ci àdduna, Aliou, ak nu mu mën a mel ci àdduna, bu la yëgul bàyyil. Ba pare ma wax la benn affaire. Gis nga ñun nañ def attention. Léeg-léeg Ndeye Gueye mii mun na jaar fii rek tey gis benn artiste bu mag, mais Ndeye Gueye bu ko artiste bi gisee, xam nga artiste bi musul gis Ndeye Gueye, Ndeye Gueye musu ko gis, ci télé la ko gisee, mais artiste bi automatiquement danaan ko Ndeye Gueye. Ndeye Gueye liggéey na wala liggéeyu?
Liggéey na, waaw.
Léegi Ndeye Gueye nag day xeeb liggéeyam, jël tur, jël li mu liggéey nasaxal ko ci kanamu artiste bi, mooy di rëpp rëpp ci kawam. Pourtant Ndeye dafa liggéey, parce que ni nga ko mënee gis woo turam, mu moom mu gis ko te mbooloo mi bëri, mu ne ko Ndeye Gueye. Ndeye Gueye bu liggéeyul woon du xam Ndeye Gueye. Du dëgg.
Liggéey a tax.
Léegi ñàkk fayda xam nga fan la mën a yem. Loo génnee ma jënd ko, boo ma jënd ko nga dajale ko jënd ci oto, foo jaar ma daw topp ci. Mais xam nga dolli ci beneen mooy lan?
Waaw.
Ànd ak nit ki ba pare, ah, yaa ngi dégg, di def di def di def lu mu lay yabe ak lu mu lay xeebe.
Xeebe.
C'est important.
C'est très important.
Xoola nit ñi nañ nite te delloo ci seen xel. Xam nga kii dafa ma wan, mu ne ma gis ko, mu ne Waly dafa baax way ma. Ma ne ko ndey defal ndànk tamit ma wax la benn affaire.
Waaw.
Waly li mu am la la terale.
Mooy baat bi.
Mooy wayam yooyu.
Waaw.
Waly boo génnee woon way yi, Waly lan lay doon?
Waly kase.
Dara. Léegi way yi la am.
Jumboori boo génne woon wax ji.
Waaw, du dara.
Dara.
Yaa ngi dégg, way yi la am. Nday mu ne waa, ma ne ko way yi la la teral ba pare, lu tax mu teral la nday tamit def nga loolu, lim la teralee def nga ko nday. Mu ne waaw, ma ne ko parce que Waly na xàmmee ñu xam ni bu ñu xuloog moom bàyyi, mais dam xool naa la yow, yaa ngi dégg, boo leen xuloo woon sax doo bàyyi.
Suma waaw, wax na ko sax ci way.
Xaara xaara tuuti ma ñëw, xaara tuuti ma ñëw. Yaa ngi dégg, moom na bàyyi xel ci am na ñu xam ni Waly bu leen noppee jox sax dañuy xultu. Gis naa ay nit benn bis dama gis Waly quoi, ñu ànd nii, kii man ak kii ñoo àndoon sax, xoola ma gis ko mu ma ñëw rek mu may dee wax ay wax, ma reetaan ko. Xoola bu ñu xuloo woon sax du ma bàyyi, du dëgg. Papaam laa ko jàppe man, te reewul tamit bu deful lu dul yoon ma wax ko dëgg. Am na wala amut?
Ndeysaan ndeysaan.
Bu ma ni tereewul bu defee lu dul yoon ma wax ko dëgg, pour waxaale ko nit ñi nga xam ni ba amay ñu ma jàmm ak salaam, du dëgg.
Naan Waly dalaa jënd.
Waaw, yaa ngi dégg, Waly bàyyi ma kër ñuy fans papaam, mu dem football yi ba sonn ñëw fekk ñu fii ñun ñu embauché ko, yaa ngi dégg, nga naan ma moo ma jënd.
Ah waaw.
Xoola, est-ce que xam nga cassette 2500 la daan jar, nga may ma lii.
2500, waaw, vite fait bala ñoo génn sujet bi ñu ñëw.
Dañ ko daan dem di jënd. Yaa ngi dégg, waaw, mais dama lay wax ne la xam nga maa ngi woon ci ay am jojo.
Waaw.
Ma ni waa Ndagar Walle bu ñu amoon fulla, xam nga jàkka ja ñooñu bu ñu fa taxawee yat jóg.
Duñ dugg.
Jàng yi bu ñu fa taxawee yat jóg.
Mukk ci àdduna duñ dem.
Waa Ndagar Walle nag nañ ñu dimbale ci ñooñu. Ba pare nee ko li bi bu Bass Thioung defoon loolu, Bas moo Bas li mu def noonu mooy gën moom li muy def.
Junni yoon.
Te xoola boo tegoon Bas ci balance, teg am jojo ci balance, Basa ko gën junniy yoon.
Waay la Bass Thioung
Daal li bas yu mu sànni moo gën am zozo.
Ci oyof oyof gi mu oyof man daf ma jaaxal quoi.
Non pas loolu sax booy bi.
Moom dafa oyof.
Xam nga gis naa boobu ba tey bi mu commencé carrière am na ñu bëgg a yàq carrière bi.
Waaw, lu ne dugal nañ ko ci ndeysaan.
Damay gis nit naan li muy waaye xaw gis naa sax nit naan ma xaw ma lu muy wax ak xaw ma lu muy lii laa. Ma ne ko jàmbaar. Mu ne waa, ma ne ko pourtant international. Mu ne waa, ma ne ko dañ koy teg kasetam. Mu ne waa, ma ne ko mais yow fexeel ñu lay teg. Ab waykat la de, ma ne ko fexeel ñu lay teg. Ba pare gis nga booy boobu defagu fi dara, mais lan moo tax ñoom ñu war ko song? Waxuma am zozo kese, dama am ñeneen ñu xam ne dañuy wiiri di ko song bu kaa faagaagal.
Di astafurlah.
Bu xewlee ñu ne nii, bu jabaram yëngoo ñu ne jabari bas dem na, mais bas moom përtëgul sax gaa yi di pëtët.
Ndeysaan. Jëpp rek ci kawam. En tout cas
Baste lu mu am rek, lu mu amagul rek na ko xaar, dina ñëw. Waxoon naa leen ko, maa ngi la koy waxaat. Bas lu mu amagul dina ñëw, na ko xaar, da koy fekk si fu mu ne mu fekk ko fa.
Ku baax la de.
Déedéet, ndax xamul lu tax, xamul lu tax dem ci guddi rek ñoo nekk.
Waaw.
Man ndayam dafa wax ma dégg, man ndayam yaayam. Bas bi yaayam feebaree, bas da doon daw di daw di daw di daw di daw ba yaayam génn àdduna. Yaayam da koo ñaanal.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba Mbacke, loolu moom xam naa ko ci moom.
En tout cas daal Aliou li ma lay wax nii, Aliou li ma lay wax nii moo ko def.
Mais loolu mooy defar nit.
Xoola daf ni ma kar ma wuyu ko de, mu ne ma yow fan nga dëkke
Moom Bass.
rek, ma ne ko bas man caaree laa dëkk. Kon gis nga ni kooku xelam nekk na ci seet si ma. Te xoolal ku mën a muñ, ku mën a muñ sa feebar rek mun naa muñ sa dëj.
Wallahi ndeysaan, wax nga dëgg.
Gis nga man saa bu may ànd ak nit damay ànd ak nit ngir Yàlla. Aliou xoola yonent bi nee na bëggal ku la neex, ànd leen def lu leen neex, bis dina jot Yàlla rey la rey kooku.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais xoola sama maam dafa ma daan wax wutal nit ba wut kuy jàpp sa jàpp. Li muy def noonu dama ko bu tayam dama ko sànniwaale nga may ma ko. Moom ak Pape Birahim, Demba Gise, Pendo Gise, xoola nee leen li ñuy def yëg naa ko ci sama xol bi.
Kenn doo gis. Lu baax nga fi lim na. Lu baax nga fi lim.
Ndeysaan.
Su ma dee ñu ñëw, ñooñu su may dee ñu ñëw.
Demba sama ngénte sax daa yëkkati téléphone am woo ma.
Mais bëri na fii ñuy xoola, bëri na fii ñuy wax, bëri na fii ñuy wax Aliou, xoola ma wax la benn affaire, bëri na fii ñuy wax ne artiste lañ.
Demba daa yaru, Demba dafa yaru. Pendo mooy rakkaaju bi, Pendo.
Xam nga artiste mooy lan? Artiste yi du dëgg. Kon yow li ngay digalee yaa si war a jiitu, mais jël sa bopp ni nongu ni xuuru dox, nit ñi di la fekk si, doo fekk si nit ñi, te li nga doon nit ñee la ko def.
Daf ci am artiste yoo xam ne dañoo yëg succès de.
Xoola benn sëriñ bu mag fii la nekk, benn sëriñ, ma nettali la dara,
Daf ci am ñoo xam ne dañoo bangam de.
Waaw.
benn sëriñ bu mag fii la nekkoon toog, yaa ngi dégg, dafay toog saalam, nit ñi rang ci saal bi ba nit ñi nekk ci biti, du génn.
Waaw.
Benn sëriñ ko xam ne ñoo bokk maam tiwaawan yi la sax, mais jaru may wax tur. Kooku ñëw ne leen mais ñii ñëpp ku ñuy xaar, boobu xalifa bii moo ko def, boobu nekkagul xalifa, sëñ Babacar Sy Mansour. Ku ñuy xaar ñu ne ko diw la ñuy xaar. Mu dégg naa dafa dugg ne fu mu nekk ñu wan ko, mu dem forcé bunt bi ubbi ko, ne ko xanaa gisoo ñi ci biti? Mu ne ko dégg naa leen def. Mu ne ko génnal ci biti nga wuyu ñii, bu ñu ëppal ñii Alaaji Maalik lañ ñu toppe. Génn ca saal ba xaar waa ji.
Wax na lu am solo.
Mu ne ko bu ñu ëppal ñii Alaaji Maalik lañ ñu toppe, génnal wuyu ñii.
Bu dul woon ak Alaaji Malik, même sëriñ su ndaw si ngay gis te ñu bokk ci Sëñ Tuubaa, képp kuñ ci topp Sëñ Tuubaa lañ leen toppee.
Ah, yaakaar naa ko de,
Bu dul woon ak moom
Dëgg la de.
wax dëgg Yàlla.
kenn. Il faut que des fois
Mun nga maa gën maam nag, mais mun nga maa bañ a gën de.
ah waay, ah oui, ah oui, man ba may jàng fa ma doon jànge, loolu laa daan wax.
Yaa ngi dégg, wax dëgg Yàlla. Waaw. Ah
Dañ ma naan ñii ay diw diw nii la sant. Man leen man xaw ma sant, jàng laa xam. Bu jotee daal buñ nee diw première la man deuxième laa bëgg a jël wala première, romb leen di jàll. Donc am na yoo xam ne kii la daal.
non, Sénégal Aliou soo gisee lii sax xaju si, mais boo gisee ñu pëtt xaale ko ci pour nit ñi tamit kenn ku si nekk nga xam sa bopp.
Daf ci am ñoo xam ne dañoo yëg succès de.
Yaa ngi dégg, parce que bu ñu demee ba Ndeye Gueye nit taxaw am fit bu toll ni maan maay saagakatu diw,
La ilaha illallah.
Ñaaw na, mu ngi ñaaw de,
waxal rek mi ngi ñaaw
Sénégal Sénégal daf ci am artistes yoo xam ni pour ñoom bu ñu génnee télé benn yoon rek, wala ñu jëkk leen micro benn yoon rek,
mu ngi ñaaw de.
rek saye.
pour ñoom ñoom ñooy star bu mag bi.
Billaahi da nga leen woo sax duñ la jël.
Waaye waaw.
Nee naa la Nee naa la keroog yaa ngi dégg ma naan la sam papa Youssou Ndour moom saa yoo dajeek moom conseil rek la lay jox. Boo seetaanee TikTok bi yaa ngi gis muy conseiller Maxa bijoutier.
N'écoute pas les gens.
Waaw kay, boo nekkee ci yoonu dëgg, bul tiit, bul ragal, liggéeyal te bul gestu. N'écoute pas les gens.
Ba kuy daw di gestu daanu da lay yomb.
Waaw kay. Comprendre nga? Foofu la réew mi toll nii.
D'accord.
Mais artistes yi daf ci am ñoo xam ni yëg nañ succès, yëg succès goo xamante ni nii. Bangam nañu bangam goo xamante ni nii.
Ñëw.
Doo sax comprendre.
Non, kii moom bangamul bas mi.
Non, bas moom dama ko jëlale.
Déggoo ma li ma la wax.
Man fekk na ma foo xam ne dafa ñëw ba ci man nuyu ma te man
Eh, déggoo ma, xoola man bu ma ko woowee. Xoola, déggul ma wax la, bu ma ko woowee mu def appel absent, xaw ma du noonu.
simple kii laa rek. Da lay woowaat.
Moom moo may woo. Man daal xoola, saa bu ma wooyee man fi may gisee nag moom sama gis-gis dafay sori torop. Su Pape Birahim, Pape Birahim.
Baal ma dof boobu.
Xoola, bëgg naa sénégalais yi.
Dof bu mag nga yow, Pape Birahim.
Ah Aliou, bëgg naa sénégalais yi.
Yëpp nga Pape Birahim nag.
Xoola, dama ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Képp ko xam ne bëgg nga ma man, ah
Waaw.
Eh
gis nga Bass Thioung, Pape Birahim, Demba Gise, Penda Gise, yaa ngi dégg.
ak man
Xoola, nañ leen jàpp.
doo ma ci boole.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Lu tax yow ñoom ñu lay woo? Te duñ la woo pour seen intérêt nag de.
Surtout Pendo
Waa Jimbori, Aliou kii du ma ci boole.
Dañ lay woo nemmeeku la.
ak Ndeye Gueye wala.
Kan?
Doo ma ci boole.
Waaye baal ma dox bii waaye.
Surtout Pendo mën na la woo pendant des heures wax ak yow ci àdduna lu am
Yaa ngi dégg. Waaw.
Pendo da barke Serigne Touba, Pendo lay woo téléphone tant que coupé woo du coupé.
solo. Nit dafa baax, nit ku baax la.
Duñ xoola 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 buy wax nii. Xam xoola Pendo buy wax, xam nga kan laa koy xoole?
Waaw.
Ak Pape Birahim. Sama maam dafa daan def bu gan ñëwee nga nuyu ko rek rocc sa loxo dem, bu gan gi demee mu duma la.
Loolu baaxul.
Daf ne la nit dafa war a am yitte. Loolu yittee koy def.
Yitte day jokk tiyaab.
Waaw, du bëgg a gaaw pour yow nga gis leneen. Am na ñoo xam ne boo leen wooyee boo gaawul wax Aliou coupé nañ la.
Waaw.
Mais man maa am ful la ju am fayda jo xawla boo ma ko defee noonu.
Jimbori dañoo nekk ci réew moo xamante ne fii ku faalewul kenn, kenn faalew la. Ki la faale rek, ñi la faale rek ngay jàpp te Yàlla tax.
Non mais ndéygee bu la nit fantee ba di la woo tamit ndéygee mais jëlal quoi.
Ñi la yëg, ma ne ñi la yëg, gis nga ñi la yëg, da nga leen di yëg.
Waxal rek. Xoola nit bu la fantee.
Fii bo waaw kay, gis nga fii boo fi wàccewul sa bopp, barke Serigne Touba Mbacke yaa ko wàcc. Ñooñu lu ñuy def noonu lañ mel, seen jikko la.
Oyof dafa am solo. Ndeysaan. Muy Pendo.
Bari na sax ci artistes yoo xamante ni dañoo simple nag, am na ci artistes yoo xam ne dañoo simple, mais am na ci ñoo xam ne dañoo fuy te génn gu ñu jam ñaajo gii.
Am na artiste yoo xam ne xoola bi ñu siiwoogul ñooy wër nit ñi de. Am na ñoo xam ne bu ñu siiwoogul Aliou ñooy wër nit ñi de, dox ba seen tànk yi pënd.
Waaw, gis naa ci benn.
Mais bu ñu siiwee non.
Dañuy àbbu oto sax.
Te yow boo siiwee si nga xoola boo siiwee si ngay nekk ci danger. Boo xasee siiw yaa ngi ci danger.
Dañuy àbbu oto.
Lay dëgg la.
Dañuy àbbu oto des fois.
Xoola ndongoloo ndeysaan dafa daan wax ni benn bis dafa dem ba am si succès bu rëy te xamu ko. Muy dox ci trottoir bi, nee na benn ganaam ne ko mais ndonga dugal ci oto bi, mbooloo mi dar ko. Mu ne ko mais yow xanaa xamoon ni nga meloon ak ni nga mel léegi nekkul benn.
Waaw.
Xoola si la dugg ndeysaan ndongoloo non
Déet waaye.